Président yëpp ci teeru bi ñu teeru tey ak ni ñu doxalee liggéey bi ba waxtu wi ñu nekk. Ñëw yu mel nii nag, bu ngeen gisee sànq ma jël kàddu, mooy dinañu déplacé wu en tant que autorité yoo xam ne réew mi moo leen fal, jox leen ay ndombo tànk, ñu am sañ-sañ liggéey ci biir réew mi, waaye am sañ-sañ it dox ay tànk ci turu réew mi jëmale ko ci bitim réew. Saa su ñu ñëwee ci anam yu mel nii ak nu mu gàtt gàtt, dinañu xool nu ñuy def ba suñuy mbokk sénégalais yi ñuy fekk ci dëkk bi ñu jëm, ñu séq ak ñoom waxtaan goo xam ne, ni ma ko leeralee sànq, du waxtaanu politique, waaye waxtaanu déglu leen ci lan mooy seeni jafe-jafe ci réew mi, lan mooy seeni mbébét, waaye lan mooy aussi seen gis-gis ci réew mi ñu jóge ñëw fii, muy réew mi ñu bokk di Sénégal. Léeg-léeg déplacement gàtt ba loolu du ci xaj, ndax ñëwoon naa fii ci Gambie, defe naa gën saa gudd il y a 2 semaines, mais xam nga ñëw goo xam ne da ngay ñëw ci suba dellu ci ngoon si, te liggéey moo la tax a jóg, munoo ci boole di dajale Sénégalais yi naan da ngay waxtaan ak ñoom. Daje boobu doon daje njëriñ, ñu wax ci lay farata ak lan mooy luy avancer loo nit ñi, mais mu bañ a doon daje boo xam ne buñ ci jógee yokkul dara ci mbir mi lu dul jot naa gis premier ministre, nuyu naa ko. Defe naa loolu taxul ñëpp bàyyi seen yitte toog fi ba heure bi. Ci li ngeen fi jot a waxtaan nag, déglu nañ leen attentivement, donte lu bari ci li ngeen fi wax lu ñu yéegoon la ba noppi, ndax réew day am organisation, te ambassade am na fii ci Gambie, waaye it Gambie réew la boo xam ne daanaka dafa nekk ci biir Sénégal ci ni mu situé wu. Kon lépp lu yëngatu Gambie yegsi na Ndakaaru, lu bëree ci bëree bëri bëri yéeg nañ ko. Nit nag moo xam danga nekk sa réew wala danga nekk ci beneen réew, munoo ñàkk di jàkkoonteel ak ay difficultés de temps en temps. Nit munoo ñàkk problème ci àdduna. Ah, xaw ma nit bu amul problème de. Ñi ñu gën a yaakaar ni ñoom ñoo nekk ci jàmm ak ci dal, buñ la tegaloon seeni problème nga jaaxle. Kon àdduna moo ni demee. Yàlla du matal lépp rekk, ndax su ko doon def day yomb. Faw rek la léeg-léeg mu am lu ñagas ci mbir mi. Ba tax li ngeen fi yëkkati ci ay jafe-jafe, dinaa ne jafe-jafe la, waaye bu ma ko dégloo it xaw naa dalal sama xel, ndax waxuñu ma ni ñu ngi fiy noot doomu Sénégal, waxuñu ma ni ñu ngi fiy maltraité doomu Sénégal, waxuñu ma ni ñu ngi fiy persécuté doomu Sénégal, waxuñu ma ni doomu Sénégal mënu fee liggéey. Kon yéen a ngi ci réew mi ci jàmm. Jàmm ji ngeen am bu ngeen nekkoon tey Sénégal, defe naa moom ngeen am fii ci Gambie. Loolu au moins dëppoo nañ ci ñun ñëpp. Te loolu moo war a am diggante Sénégal ak Gambie nag, ndax li ma ko waxee tey ci suba, du ñaari réew, benn la. La ko xàjjale mooy tubaab bi fi jaar, kii nekk Sénégal, kii ñëw toog ci Gambie, bi muy dem bàyyi fi frontière, bàyyi fi ñaari kàllaama yu bokkul. Waaye boo génne woon loolu teg ko fële, lan moo wutale Gambie ak Sénégal? Gisuma ko. Li président Diomaye wax bi mu fi ñëwee, daanaka Gambie rek la kilifa Sénégal mën a ñëw.
Ak peut-être tuuti Mauritanie ñëw, bu waxee wolof dinañ ko dégg, bu waxee soose dinañ ko dégg, bu waxee joolaa dinañ ko dégg, bu waxee saraxole dinañ ko dégg. Loolu fii la amee ba tax bu ay ñaari gouvernement yi dajee, mënoon nañ ne kii day làkk anglais ñële traduiral ko, kii làkk français ñële traduiral ko, waaye ci wolof la ñuy wax, ñëpp dégg. Kon ñaari réew yooyu nii rek la mën a demee. Mu des nag ni réew mu nekk am na sañ-sañu voter ay loi am, defal ay règlement am, ne sama réew nii laa ko bëgg a doxale. Moo tax li ñuy njëkk a dénk bépp doomu Sénégal bu nekk cim réew mooy liy charte ci réew moomu lañ fa chartal ne réew mi nii lay doxee, mu tënku ci. Loolu lañuy njëkk a sant, parce que noonee lañu bëggee wala la ñuy appliquer keneen ku jóge feneen ñëw Sénégal it, li nga fi fekk ni mooy charte ci réew mi nga doxalee ko noonu. Loolu benn la. Waaye bu ñu leen soññee ci loolu, te xam nañ ni sax yéen a ngi ci, ndax waxaguñ ñu ni sénégalais yi nañu toogee Gambie wala ñu fa nekkee ñaaw na, wala ña ngay jalgati yoonu Gambie. Kon yéen a ngi ci loolu, waaye dañ leen ciy gën a soññ rek, parce que kenn ku ne ci yéen dafa war a xam ni ambassadeur la bu Sénégal. Lu mu def lu rafet dañ naan ah, sénégalais yi de ñoom neex nañoo nekkal, sénégalais yi de ñoom jub nañu, sénégalais yi de ñoom liggéeykat lañu. Waaye safaan wi dafa am, lu mu def lu dul noonu rek day mel ni Sénégal yépp a ko def, day mel ni 17 millions de sénégalais yi ñoo ko def. Nit dina nekk biir réewam def dara, ñu ne suñu diggante la ñun waa réew mi, waaye bu ko defee feneen fu dul réewam duñ ko xas moom, waaye waa réew mi yépp la ñuy xas. Moo tax kenn ku ne ci yéen ambassadeur nga, kenn ku ne ci yéen saa soo xëyee na nga xam ni image yu Sénégal ngay sàmm ci ni ngay sàmmee yow sa image, réputation Sénégal ngay sàmm ci ni ngay sàmmee sa réputation. Nu ngeen gën a taxawee ci lool rek ngeen ñuy gën a yombalee liggéey bi. Parce que it bu ñu leen soññee ci lool ba pare, dañu bëgg ngeen xam lenn mooy ci gouvernement, ci présidence su président Bassirou Diomaye Faye ak ci gouvernement wu Ousmane Sonko, du am benn doomu Sénégal boo xam ne ñoo ngi koy teg lu dul loolu, wala ñu ngi ko koy jaay doole, wala ñu ngi koy métital feneen fu dul Sénégal, ñu ne gouvernement Sénégal seetaan na ko. Loolu du am, loolu moom du am. Parce que réew aw réew askanam fu mu nekk ci àdduna rek, te loolu bokk na ci li nga xam ne gëm naa ni ci weer yu néew président Bassirou Diomaye dina dajale mboolem seen ambassadeuru Sénégal yi pour waxaat lan mooy définiraat lan mooy politique bi ci wàllu woowu. Waaye doomu Sénégal fu mu nekk ci àdduna benn war nañu xam ni fii doomu Sénégal nekk na fi, te loolu ci liggéey gu ñuy sas la ambassadeurs yi ñu am répertoire registre bu mat sëkk ba fu.
Ndax cat existe na? Boo existé, lan moo koy dëggal ak lan la mën a yàq ci nit ak aussi lan mooy saafara bi? Donc existence bi, li ci jiitu pour ñu xam ndax existe na wala déet, dañuy seeti yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, laaj ko ndax cat am na wala déet. Bu ñu demee ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, dañuy wax ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, dañuy wax ne bu daan sol dàll dafay tàmbalee ci bismillahi iyyaka na'budu, mu sol dàllu ndeyjooram. Bu fekkee dàllu càmmoñ mu wax bismillahi iyyaka nasta'inu, sol dàllu càmmoñ bi. Kon loolu tegtal la ci ne moom yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mu ngi ñuy wax ne cat am na. Waaye bala may dellu ci yonent bi, damay abbu waxi suñ jàmbaar ji Cheikh Ahmadou Bamba Khadim Rasoul ci benn téere bu ñuy tudde al jawharu nafis. Moom dafa wax ne wayus janu al mihyaan, wala boobu ma wax ko rek ci wolof benn yoon, dafay wax ne Nit ñi nga xam ne dañu amee bët bu aay wala làmmiñ wu aay, saa yu ñu siiwee rek dañ leen di tëj ci seen kër yi, wala lépp loo xam ne dañu ko xool ba mu yàqu, ñoom dañu ko war a fay. Loolu suñu Cheikh Ahmadou Bamba moo ko bind ci benn téere bu ñuy wax Al Jawharu Nafis, ci bi mu woyaat ci Al Ahdari yi. Waaye xam nga ci jamono ji ñu toll, kenn mënta jàpp nit di ko xool naan ko da nga amee bët bu aay wala làmmiñ bu aay. Kon naka la nit ki mën a def? Mooy xool loo xam ne daf ko ci musal. Waaye boo demee ci yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, dañu wax ne nee na ñi faatu ci xeetam yi, buñ doon ñett, ñaar ñi wala kenn ki, bët ak làmmiñ moom moo ko yóbbu. Mu wax ci beneen waxin ne bët ak làmmiñ dina topp nit ba dugal ko ci bàmmeel. Kon yooyu tegtal la yuy wane ne moom cat am na. Waaye boo demee ci Alquranul Karim, boo demee ci yonent Yàlla, nuñ koy waxee sax, yonent Yàlla Yusufa alayhi salaatu wasalaam, ci bi ko Yàlla di nettali, bi Yàlla di nettali histoire am, dafa wax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne ko: nahnu naqussu alayka ahsana alxasashi bi ma awxayna ilayka hada alquran. C'est-à-dire maa ngi lay nettali xisse bi gën a neex ci waxin ci biir Alquranul Karim. Ci Yuusufa bi mu waxee baayam Yanqubu ne ko: inni raaytu ahada asra kawkaban wa samsa wal xamara raaytuhum li saajidin. C'est-à-dire gis naa 12 biddiw wala benn ñu may sujjoodal ak jant bi ak weer wi. Noonu ko toppee ba bi nga xamante ne rakkam yi wala yenn ci magam yi ak rakkam ñu ngi doon dem di ko fekk ji Misra. Seen baay moytu bët ak làmmiñ moo tax mu wax leen ne: laa tadxulu min baabin waaxida wa dxulu min abwaabin mutafarriqa. Bu leen dugg jaar ci benn bunt, waaye na ngeen dugg ci bunt yu wuute wuute, ndax dawal leen bët ak làmmiñ. Kon ndeem yonant yi ñoo koy muslu, ndeem yonant yi ñoo koy daw, kon asantuma la ak ñun ñi nga xam ne ñun ay nitu neen lañ. Waaye yonant bi sallallahu alayhi wa sallam, nee nañ am na ku ñuy wax Ubaadatu Ibnu Saamit, mus na xëy rek fekk si yonent bi sallallahu alayhi wa sallam di ko seet si. Xam nga ñoom saxaaba yi dañoo bëggoon Rasulullah ndeysaan. Ñëw fekk yonent bi yaramam neexut, nee nañ mu daal di tëdd moom Rasulullahi alayhi salaatu wasalaam, yaram wi naqari lool. Ca ngoon ga ba Ubaadatu Ibnu Saamit dellusee, fekk ne yonent bi noona mu meloon soppiku na ba léegi mu gën a amuk tawfeex, gën a amuk cawarte. Ba mu ko laajee daal, daf ko wax ne mel na ni làmmiñ moo ko jàppoon, waaye Yàlla wàcceel na ko saafara, te mooy wa in yakaadu alladina kafaru la yasliqunaka bi absarihim lama sami'u dikra wa yaqulun innahu la majnunun wa ma huwa illa dikrun lil alamin. Ma def benn entre parenthèse bu ndaw foofu. Dañu wax ne bokk na ci aay yi nga xam ne moom mu gën a amuk tawfeex ci dindi cat. Boo xoolee, boo demee ci daara yu bari ci Njaareem, bokk na ci li nga xam ne moom mooy seen li ñuy bind di ko joxe ci wàllu googu. Lu ci ama am doole la ci chiffre 70 wala 7 wala 21, nit ñi di ko jëfandikoo, loolu lu baax la. Waaye Ibrahima alayhi salaatu wassalaam ak Ismail, waxoon nañ ne moytu gi ñu doon moytu cat taxoon na amul benn bis bu ñu doon xëy te dañu wax a'udhu bi kalimatillahi tamma min kulli saytaanin wa hamma wa min kulli aynin wa lamma.